Et am lanteeg yow yiw daanaka ci ay baayam. Ci ma ci gën a mën a cité wala ñi ma ci gën a mën a cité mooy sama maam Alaaji Mansour mi ko yar. Waaw, ndax dégg nga fi ñuy wax fi jag saaw, wax fi paate xewe, histoire bu gudd la, tabaarakallaahu. Waaye itam baayam bi ñu naan suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, moom mi ko tuddee Jamil, daf ko soppoon, daf ko soppaloon boppam. Bare na yi mu daan dem sax di ko yóbbaale. Waaw, et tabaarakallaahu, loolu nekkoon lu rëy ci moom. Moom dem na sax ba ni man su ma demoon ba amatuma dara, sant naa Yàlla. Waaw, ndax fexe naa ba am sama ngërëm mooy waajur. Waajur yëpp ku ci nekk tarbiya naa ba am sa ngërëm. Bu dee sama baay bi ma jur sëñ Babacar, tarbiya naa ba am ngërëmam. Bu dee sama baay bi ma yar di ay Mansour, tarbiya naa ba am ngërëmam. Bu dee sama baay Abdou Aziz mi nga xam ne sama xarit la woon bu tudde ma Jamil, tarbiya naa ba am ngërëmam. Bu dee sama baay Habib, kadaalika naka noonu. Samay rakk yi nag, ñi nga xamante ni maa bokk ak ñoom sëñ Babacar, yiw rek laa seq ak ñoom. Ñoom ñëpp dañuy demoon ba nangul ko. Sëñ Abdul Aziz Al Amin, tabarakallahu, boo daan wax ni bu gàmmu jamono gàmmu masaan jot, bala ñuy kon def dara, ginnaaw bu ñuy waxtaanee ak suñu bàyyi Abdou Dabakh bi nga xam ne moo doon xalifa bi radiyallahu anhu, dañuy ñëw ci sëñ Moustapha balaa ñu jël benn décision, defal ko programme gàmmu gi. Mais suñu ñëwee def ñu naan dem leen, am ngeen sama confiance, ndax xam naa sañu leen fa def lu fa sëñ Babacar def. Waaw, moo tax nee na it bu ñu masaan gàmmu ba pare, bala ñu naan gàmmu gi neex na, foog ñu ñëwaat ba ci moom Seydi Jamil. Bu nee waaw, xam nga ni mu daan waxee rek, mu nee waaw ñu ni waaw, bu nee wii ñu ni wii, bu nee non ñu ni non, mu ñu non wii ñu ne non wii. Tabarakallahu, yooyu yëpp ci xeetu tarbiya yu sëñ Moustapha daan tarbiya boppam la. Waaw, beneen bi ci des sax mooy fonk gu mu fonkoon xadara maamam Seydi Hadj Malick, li ko Yàlla doon may mbooloo yëpp. Su ko neexoon gàmmu Dakar ni duma dem Tiwaawan gàmmu, waaye cër bu mu jox Tiwaawan a tax sañu yëngal dara. Bu Tiwaawan xewle du yëngal dara Dakar. Waaw, bañ naka ba bu gàmmu masaan jot, li may wax ay taalibeem dafa naan leen bu ngeen demee gàmmu ji ba ci ëllëg sa, bu leen fa jóge tànk kilifa yi yeewuñu leen. Loola waraloon bu ñu gàmmu ba ci ëllëg sa, daay fédération bi di def tuuru kër kilifa yi, dem ci kër borom daara ja radiyallahu anhu, mu recevoir leen, ñaanal leen, yeewi leen. Bu ñu fa jógee dem ko sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, bu ñu fa fekkee sëñ Cheikh radiyallahu anhu mu recevoir leen, bu fa nekkul sëñ Abdou Aziz Al Amin recevoir leen. Bu ñu fa jógee dem sa maam ab bu ko jot gi mayee mu recevoir leen, bu xatee sam pap sëñ Bay recevoir leen. Ca jataay yooyu sax at mu nekk la sam pap sëñ Bay daan wax yu kéemtaane ci sëñ Moustapha, ndax moo ko yar, moo ko yar. Noonu la dem na ba ni man ni ma xamee sëñ Moustapha, njabootam sax xamuma ko. Waaw, lu ma neex mën naa ko wax ci moom ndax dama ko xam. Tabaarakallah.